Xam nga ku départ Sénégal, amoo xaalis, war a dem Espagne te xamoo ba xam daañu la bàyyi nga dugg wala duñu la bàyyi nga dugg. Et ñu ne la boo ñëwee ba ëgsi ba noppi la ñuy soog a fay borom gaal gi. Bu waree encaissé 70 millions, mu encaissé 10 millions et quelques. Bu dawalee gaalam ba egg, kon ñan ñooy fayal ñooñu nga xam ni ëpp ci ñoom? Parce que loolu la ki am ki rescapé ci gaal gi ni ma ñi ëpp ci ñi dee, arrivé payé lañ doon def, fayuñu gaal gi. Donc waa ji da doon dem pour bu eggee soo ko encaissé xaalisam, mais xaalis bi muy encaissé, kon ñiy dem di def arrivé payé, am na ku leen di xaar Espagne pour fayal leen. Moo tax yàgg naa di wax ni même immigré yi, am na ci ñoo xam dañuy participer ci immigration clandestine, soit jënd gaal wala ñu fayal seen rakk, wala ñu ni boo ëgsee ñu fay la, parce que comme wóorul ba xam ki ñuy fayal dina yëgsi wala du yëgsi, dañ ko naan kon saa bu yëgsee ci jàmm ñu fay la. Donc loolu beneen méthode la ak lu feeñaat la loo xam ne lañ ci bàyyi xel. Loolu nag responsabilité suñu nattangooy Sénégal yi nekk ci diaspora bi, dëgg-dëgg warul leen contribuer ci liy dooleel immigration clandestine. Éviter leen ko, wax dëgg Yàlla, parce que dee yi metti na, dee yi dis na, te it nag wax dëgg Yàlla, ku ci am benn responsabilité boo tëddee doo nelaw. Man ki ma ci échangé ba léegi ni da ngay xam ni nekkul dans la tranquillité, mu ngi ci ay jafe-jafe yu doy waar. Des fois mënuma li nga wax dëgg la, ñun ci suñu biir dañu doon kottante ba ñu bëri ci loolu la ñu deewee, parce que loo seen da nga ciy jàpp. Moom dem na ba fay na lu tolloog benn kilomètre, mënatul dem, mu sonn. Ci la leen benn gaal sauvé, te gaal gi sax du guddi la suux, ay 5 heures, 17 heures ci ngoon la suux. Donc yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la ci nii képp kuy contribuer ci wàllu immigration clandestine, jot na nga bàyyi ko, parce que nguur gi daañu ko xeex. Maa ngi jot léegi ay xibaar ñu am na gaal gu waroon a départ suba wala ginnaaw suba, alors que ci la am info yu senn ñu signalé ko kilifa yi. Donc voilà, mooy loolu. Yéen a ngi fàttaliku daaw bari na ñoo xam ne ci guddi gàmmu la ñu potox ndollu dem. Am na ci gaal yoo xam ni déparé wuñu sax ci dëkk yi mag yi, ay Mbuur ak yu mel noonu, waaye ay Kafountine la ñuy déparé. Xam nga boo déparé Kafountine war a traversé Atlantique gi, bëgg a traversé Dakar, Mauritanie, Maroc, Espagne, c'est compliqué quand même. Yooyu yëpp nag war nañ ci bàyyi xel ngir kat jël ay motuwaay ba xeex ak bépp nit bi dugal loxoom ci wàllu immigration clandestine. Ñu ngi nuyu bu baax ki nga xam ni moo di Mariam Takko ak Mohamed Ndaw, Fatou Sène, Amadou Lamine Diagne. Diagne, ñu ngi lay nuyu les ziar. Aram Diop, nuyu nañ la bu.